Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Gor ca wax ja, Aminata Touré ko wax bi L'Observateur. Premier ministre ba woon, présidente Conseil économique, social, environnemental ba woon di Aminata Touré moo doon def démb ab conférence virtuelle ak waa National Democratic Institute. Journal bi wax ñu ne ca waxam ja, ba muy wax ba yegg ci waxi troisième mandat bu Macky Sall bi ñuy wax, ca la waxee ne Macky Sall amu ci droit, ndax li constitution bi wax ci mandat ci présidentielle yi ci bopp réewum Sénégal dafa leer. Boole kookit moom nday mbili gi di Macky Sall ci boppam wax na lu dul benn du ñaare ne lu du def lu weesu ñaari mandat ci réew mi. Def na benn, mi ngi ci beneen, bu féegalee na xam ne kon pare na ci mandat ci bopp réew mi. Aminata Touré ne na askan wi jóg, ñoo war a takku taxaw ngir ñu respecté constitution bi ci réew mi, ne gis nañu ci réew yu bari li nga xam ne moom la fa ŋàppaaral ci mandat jur. Ci xët mu njëkk Le Quotidien mu di fa wax ne coowal troisième mandat mi ngi ci suñu ginnaaw. La Tribune bind ne Mimi limité na mandat yu Macky Sall yi ci ñaar, ba fàttali ko li mu waxoon keroog 31 ci weeru décembre 2018 ci ne 2024 ci lay pare ci bopp réewum Sénégal. Constitution bi nee na nit mënut a def lépp ñaari mandat yu tegaloo ci bopp réew mi. Li muy xaar nag moom Aminata Touré mooy ñu respecté constitution bi. Le Témoin nañu Aminata Touré ma ngay njaay cekke Macky Sall. Vox Populi gis ci ne lu soxal wote présidentielle yu 2024 yi, Aminata Touré éliminé na Macky Sall. Les Échos nañu écarté na ko ca, keccet ko ca ba mu set wecc, nee na mënut a nekk. Constitution bi mayul Macky Sall mu am troisième mandat ci bopp réewum Sénégal. Gis-gisu Mimi Touré bi ci coowal troisième mandat, Sud Quotidien ak La Sénégal ñoo bokk nañu ko jàngatee. Mu di lu aju ci wote présidentielle yu 2024 yi, Aminata Touré génnee na ca Macky Sall. Sall meneen di Khalifa Ababacar Sall, Les Échos mi ngi ñuy xamal ndaje mu mu amal digg ma kuréel gii di Congrès Renaissance démocratique. Yéenekaay bi nañu ñoo ngi nas ci réew mi ak lang goo xamante ne ji lañ ca jublu moo di dajale ci kàngam yi gën a mag ci opposition bi ngir mën a jàmmaarloo ak Macky Sall. Vox Populi dëggal xibaar bi ci xët mu njëkk, ba dolli ñu ci ne Khalifa Sall mi ngi xàll aw yoonam, dajale ay nitam ngir ñu ànd taxawal ab front bu mag boo xam ne day ñàkkante ak Macky Sall. La Tribune mel na ku naan ñu guddi ñu toll ndax moom Macky Sall tal na ko, ndax am na lu ko doy sëkk ak jur jàng ne mu jàngalekat yi, di nappkat yi, di borom kër yi ba ci étudiants yi, ñoom ñëpp a jug jatu ne soccet fas yéene guerre ak régime Macky Sall. Activiste bii di Guy Marius Sagna moo nekk ci xët mu njëkk la Sénégal. La ko fa yóbbu moo di seeni mbir ñoom activiste yi, ñoom la journal bi di waxtaane, ba xamal ñu ne activiste yu bari ci déndub Afrique bi gis nañu ne ci ay ñool-ñool la ñuy dëkk, ne bu ñu leen xoqutalul dañu leen di tëj kaso, baa ñu bari ci ñoom ci gàddaay la ñuy mujjee. Mujj nañoo dàq magistrat bii di Habib Samba Lawbe Aw. Yëral xët mu njëkk Le Quotidien. Magistrat Habib Samba Lawbe Aw moo newoon avocat général près de la cour d'appel bu Ndar. Coowal jalgati jëm ci koppar yu toll ci 50 millions ci mbirum héritage, loolee la ñu koy toppee. Journal bi nañu ci noone ci la Conseil supérieur de la magistrature daje atte ko, dàq ko, mu jaare fa dem retraite. Kañ la ay kurpañ di retraité ci géopolitique bi? Ku xëy jàng xibaar bi ci xët mu njëkk suur sa foo jaar lu ñu foo jaar kon laaj lu ni mel. Yéenekaay bi nañu ca gaabu ga ca Bakel, lu aju ci tuuti ko noon musiba mbaa kumba am fa démb, ndax maire ba di Bokar Hamadi Sy ak Hamidou Ba mi nga xamante ne ji moo jiite école Gaabu 2 ñoo fa doon jàppante ba ku nekk ci ñoom génneel sa morom jaasi. Maire dëkk ba, yéenekaay bi nañu APR la bokk, directeur école ba bokk parti Pastef. Coowal suuf moo leen féewale ak lu ñu fa bëgg a tabax, directeur école ba ne du ca dal. Issa Diallo di jàngalekat bu fekke woon yëf yi di témoigner ci journal bi ne maire bi moo saaga directeur ba max ko ba noppi génneel ko matraque. Maire ba di Bokar Hamadi Sy weddi ko ba mu set wecc, nee na loolee du dëgg, moom soxlawul jëlal ngànnaay jàngalekat boo xam ne matul nit, xiibon xojongoon boo xam ne boo ko peese woon du mat 40 kilo.
Universel Pousse, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mouhamed, ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Xibaar la woon ak RFM. Ministre intérieur acteur culturel yu Sénégal, artistes yi seen am ndaje démb ngir ak gindiku mujjuta am gindiku googee, ndax ñu fàttali ne artistes yi bëgg ñu baleen ñu yëngu, daal di wéyal seen liggéey ngir njaboot yi ne ñëpp ginnaaw tere yi ñeel mbas mi moo waraloon ndaje démb mi. La ci juddoo bariwul. Joxantuwaat nañ ndaje tey ci ngoon 7 waxtu ngir fexe rek daal di yëgoo seen biir. Soxna Aminata Touré ci wàllu politique àdduna ci démb ci waxtaan bu kuréel gii di institut yu yëngu ci wàllu démocratie doon amal ci internet gi. Waxtaan woowee di conférence, ay kàddoom bokk na ci ni Sénégal ñetteelu mandat ngir Macky Sall moom xalaatu ko, ndax gis na ni constitution bi mayew ko ca. Moom ndey mbili gi waxooloon na boppam ne noppi na ca. Ci weneen wàll it jàpp na ni wàllu ñàkk wàccoo ki constitution bokk na ci jur fitna ci réew yenn ci Afrique. Wàllu xibaar bokk na ci dindi fi diwaan ci mel ni Ndakaaru, ville de Dakar, conseil municipal ba di kilifteefal mairie ba démb ci ndaje ñoom ñoo ànd maase liirandoo benn taxawaay, maanaam daal genn gi lankal ministre Oumar Gueye. Xalaat boobee lank nañ ba tëdd ca naaj wa ca gis nañ ni dinañ ko xeex ba lu ca yoon maye.
Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, ci teewaayu soxna Yacine Pouye, service digital bu Groupe Futurs Médias. Ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal kendalu jàmm, di leen jox ndaje ci kanam tuuti seen émission Penco ak docteur Fatou Fall Diop, médecin chef centre bi nga xamante ni mooy yëngu ci wàllu gérontologie ak gériatrie. Bu ngeen ko déggee, lépp lu jëm ci mag am pajam ay jafe-jafeem ci la ñuy yëngu l'hôpital boobee. Dinañ ci waxtaan ak moom ak mbas mi, waaye it góor gi Modou Thioub nekkoon ko amee jàngoro ji ak it kuy taxaw ngir wax ak askan wi, rawatina it ba nga xamante ni am na ñu ba tey ji ñoom dañ naan gisuñu ku ko am ak.
Dañu jeexal seen mandat, ministère moo leen imposé ñu def assemblée générale avec benn lettre circulaire bu ministre bi génnee à travers son DAPS. Léegi bu ñu ko génnee, dañu génnee benn chronogramme mais à partir du 6, les candidatures doivent être déposées, le 17 mooy date limite des candidatures. Léegi ñun lu ñu inquiété par rapport à l'organisation de cette assemblée générale, aujourd'hui on est le 15, on peut dire qu'on est déjà le 16. Jusqu'à présent, le ministère n'a pas sorti la liste des cooptés et on sait que cette liste-là parfois dafay jouer ci impactu assemblée générale yi. Te tey suñu fédération nu mu doxee, dañu commencé am tiitaange. Ministère boo xam ne waroon na génnee liste coopté yi depuis le 6, tey le 15 génneew ko. Moo tax famille volleyball ñëpp ñu ngi taxaw di xaar liste boobu, parce que du ñu nangu ñu def ñu loo xam ne suba volleyball def ci pâtir. Loolu moo tax ñuy lancer appel autorité pour ñu xam ni volleyball tamit sport bu ñu war a respecter la, parce que tey ak nu mu munti demee, beneen sport kenn du nangu lu mel noonu. Te tey mu ngi nii, ñu ngi ñuy bëgg a faagaagal, yàq suñu discipline durant 4 ans. Ñu nekkoon ci ay jafe-jafe yu méttee métti métti. Ministère bi sax xam na ni volleyball 4 ans yu métti la ñu jógee. Ñu ngi dem assemblée générale, que vraiment ministère bi mu jàppale ñu, mu jouer franc jeu, nit ñi mën a dem ci ay élections yu paisible.
Ok, El Hadj Assane, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu yegg ak yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Aada fës na loolu jamono yi ca goxu Njandaan, jógee ci yela riti jaarale ko ci rap ak slam. Lu ëpp 30 groupe ñooy yëngu ci wàllu variété musicale yi wala itam ci théâtre ci gox boobu nga xamante ne mu ngi féete ci département bu Podor. Daanaka sax ci budget 2021 commune bi, kilifa yi bëgg nañ taxawal benn espace boo xamante ne ndaw yi lañ koy jegleel, surtout nag ndaw artistes yi. Mohamed Nabi Sila ngir yeneen i leeral.
Ci budget 2021 bu commune bu Njandaan, caada doon lu am solo loo xam ni jox nañ ko ci, rawatina wàllub musique bu ñuy def ci bërëb bi.
Eɓe ñaganama julde baɗɗe moƴƴina battan ay omo wonde fédération hayo monsieur le communicateur RFM.
Groupe yi bare lool te ñu war leen jàppale. Suñu dégloo kàddu yu jóge ci El Hadj Malick Gueye di maire bu Njandaan, bokk ci arrondissement Thillé Boubacar ci département bu Podor.
Année passée ñoo ngi amoon un budget de 121 millions. Ren budget bi yëg na ba 189 millions, soit benn hausse de 68 millions. Ñandaan population bu jeune la ñu am, 78% de la population est jeune, à moins de 30 ans. Nous avons plus de 30 groupes de rap qui font des jeunes qui font de la musique. Defaral nañ leen benn genre espace jeune boo xamante ne ça leur permettra non seulement ñu fay defee seen ay concert, mais suñu bëggee def ay enregistrement, ay répétition, daañu mën a dem foofu. Loolu aussi jël nañ ko en charge ci programme bi ma tudd léegi, muy le programme PACASEN.
Cër bu ñu jox artistes yi doon lu yaatu ci commune bu Njandaan, ba tax na sax mu ne ci bërëb bi complexe socio-culturel bi ñu dippee Mbasu Ñang nekkoon ku am taxawaay ci wàllub caada ak cosaan, rawatina musique ci biir réew mi ak sax fu jàll suñu frontière.
Jërëjëf Nabi. Ñi ki alarba ji nag daañu lancé ab maison d'édition bu bees fii ci Sénégal, muy les éditions Gorée. Loolee ngir yombalal ndaw yi surtout ñu mën a éditer seeni livre. Mu nar a doon itam occasion ngir présenter livre bi di Vague d'amertume bi nga xamante ne Charles Niane moom moo ko bind, nekk nag téere bi les éditions Gorée njëkk édité.
Fi la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
Yooyu bien évidemment ak évaluation yeeg yooyu.
Bien sûr, bien sûr, dañuy joxe ay rapport et tout ça. Donc ñu ngi ci, ñu ngi joxe ay rapport, di joxe ay orientation. Donc voilà.
Très bien. Cherté gi, souvent dañ naan hôpital dafa cher pour mag ñi, naam plan Sésame mu ngi fi, mu ngi fi ba tey. D'ailleurs, est-ce que cherté gi xeex nañu ak moom?
Cherté gi kat moom, li koy mën a xeex rek mooy yor xaalis. Yor xaalis rek moo ko mën a faj. Parce que plan Sésame mu ngi fi di def li mu mën nag. Waaw, de mu nekk nag fànn bu yaatu, boo xam ne bi ñëpp, képp ku am 60 ans rek mën nga ci dugg. Waaye nag loolu aussi def ñu benn discrimination. Waaw, mais nag moom tam dafa am ay limitam. Ndax moom itam mënut a jël lépp. Waaw, li ci des nag famille yi ñoo koy jël, te ñëpp xam nañ ne fii Sénégal moom ni ñuy dundee mooy loolu ci sur le plan économique.
Dëgg la, loxo yi jotul ginnaaw yi.
Waaw, loxo yi jotul gannaaw, ku nekk yaa ngi boot. Roggantaay am ñeneen ak ñeneen.
Dëgg la.
War a def.
Du la nécessité ñu moytu, xam nga ku yorul wala ku bari lewul moytoo ko jikk. Mooy fàggandiku googu ñuy ñaax nit ñi ca ñuy wër-wërloog ñun boobaak léegi, tokk leen masque yi, raxasu leen, moytu leen, moo gën teeri fële de hôpital.
Effectivement, moytu itam xew yi. Parce que xew yi moom maara détail li ci nit ñi di def moom. Da ngay gis ba noppi takk masque aussi, du da ngay jël masque rek yor ko. Yow consciencieusement yaa ngi yor sa masque. Mais est-ce que masque boobu dina la jëriñ? Masque pour mu jëriñ la, dañ koy takk ni ñu ko waxee. Mu muur sa gémmiñ ak sa bakkan. Nga moytu aussi raxasu bu bari, di raxasu bu bari. Man fenn rek laa gis ne vraiment loolu ñu ngi koy appliquer ba tey, muy ci banque yi. Surtout distanciation yi. Man maa ngi laaj sax yenn góor ñi dugg ci biir jàkka yi, ñu ne ma distanciation yi sax faat ñi ci jàkka yi bàyyi nañ ko. Donc konk nag mu nekk loo xam ne lii vraiment bàyyeeku nañu daal.
Bàyyeeku la, il faut que ñu waxtaanaat rek, waaw, nit ñi.
Waaw, waxtaanaat, ñaaxaat nit ñi.
Dëgg la.
Bu ko defee ñu dellusiwaat.
Parce que comportement yi, xam nga, répression bi sax naam ci la pour la santé publique, sauver nit ñi, mais li gënoon mooy ku nekk jëlal ko sa bopp, ku ne nangu ak nangu am.
Comme ni ma ko waxee woon rek, ku nekk daal xam na yow xamoo sa bopp. Xamoo ki ngay waxal. Waaw, boo defee say geste barrière, di nga naam di nga sàmm sa bopp, mais di nga sàmmaale keneen ki. Waaw.
Dëgg la. Ñu jeexale, docteur, dundinu mag ñi, ndax souvent dañ naan jàngoro ji corona bu la fekkee ak yaram boo xam ne am na soldaar yu taxaw, yu ngànnaayu, mën nga caa mucc. Ca ku ne xam nga ni mag moom ak dese yi soldaar yombul. Naka la ñu war a mën a taxawoo mag ñi ci wàllu seen alimentation, ci wàllu seen colin, seen nekkin?
Seen nekkin, di leen toppatoo rek. Parce que ñoom ñoo ñu doon toppatoo bi ñu nekkee, bi nga xamee ne ñun nekkuñu dara, xamuñu dara, ñun di ñu toppatoo noonu. Ñun tamit dañu am fàggandiku bu toll ni nañ ñu daan toppatoowee rek. Te xamuñu dara ci ñun, ñun tamit ñuy jéem a làmbaatu rek ba toppatoo leen noonu. Parce que boo amee sa doom, yaram bi tàng, da nga koy làmb, yaram bi tàng, nga yóbbu ko hôpital. Donc ñun tamit seetlu yooyu rek, boo gisee ne sa mag lekkul bu baax, nga gis ko ni mu toll woon, mu ngi maigrir, nga xam ne kii kat feebar na. Waaw, parce que nit ku feebar moom ak nit ku nekkul bon état, comme on dit en général, boo ko xoolee di nga ko xam.